بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد.
المصطفى لي بنى
القدوس مدرسة
بها يزول الأذى والجهل والكبد.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi amaat mbégte di toog ak yéen ci jataay bu am solo boo xam ne jataay la bo bopp ku ko déglu te seetaan ko da nga xam ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Moo tax ñuy fab sunub nuyoo di ko jiital ci jëwriñi kër Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sun borom gën ko fay yàggal, gën a dolli ak wéram. Waaye beral ab ziyaar nag Sëriñ Sidi Mbàkke, xalifatu Cheikh Abdoul Ahad, ak mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp, di toog fii ci kër Sëriñ Amsatul Xadim mi nga xamante ni bii taxawaayam ci liggéey yoon wi kenn nattableetu ko. Mu am mbégte nag toog ak kenn ci taalibe yi, waaye kenn ci njaboot gi di Sëriñ Abdoul Ahad Diouf xasida. Yaakaar naa ne bu ngeen déggee bayit bi mu yëkkatee ànd ko ak ay doomam, da ngeen xam ne sëriñ bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Lan la Cheikh Abdoul Ahad xewle? Mooy defar këruk jàngale xasida, këruk jàngale xasida. Yaakaar naa ni daaray alxuraan war a amee ci sëriñ daara ñu leen di defal formation, ni la war a amee nag daara joo xam ne dañ cey def formation jàngkatu xasida yi. Loolu moo tax nag sëriñ Abdoul Ahad Diouf am yéene ci ndaw ñii nga xam ne ñi ngi déglu xasida yi te soppuñ lu dul sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, moom mën leen a formé ci ay daaj yoo xamante ne bii bu ëllëg si biir fu ñu toog ci ab tànt danañ xam ne kii jàngal nañ ko jàng xasida, waaye nag ànd ak njàngum alxuraan. Loolu moo tax nag mu jàpp bisub teg xeer woowu nga xam ne fa lay def daaray alxuraan ji ak xasida ya, mu war a nekk le 3 juin, buñ ne suba la màggaluk Cheikh Abdoul Ahad, di alxames, di amee ca Jannatul Mawa, jàkkaarloo ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga. Kan mooy teg xeer wa? Moo di sëriñ Amsatul Xadim mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne taxawaayam kenn nattableetu ko. Loolu moo tax sëriñ Abdoul Ahad Diouf woo ay xaritam, ay soppeem, ñu àndandoo ñëw teew. Waaye nag damay bàyyee kàddu gi Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo am yéene ji ca fas ci yéene liggéeyal sëriñ Touba ci liggéey bu rëy boobu. Su noppee ñu jox kàddu gi sëriñ Cheikh Fallou Ka mi jiite sopp yi. Su noppee nag dana jox sëriñ Moustapha Kane mu woo mboolem jàngkatu xasida yi ak ñi nga xam ne mën na noo jàpp ci liggéeyu yàlla di ko def ngir yàlla te ne ci biir réew mi. Kon sëñ Abdoul Ahad, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi sunu jàmbaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te may ko ak wér. Di nuyu mboolem ay rakkam yépp, di nuyu ki nga xamante ne bii ne mooy sunu bunt ci Cheikhul Khadim, muy Serigne Thierno Ahmadou Nooru Diop. Waaye ñuy siyaare itam Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, di siyaare rakkam ju baax ji ñu toog ci wetam, muy Serigne Hamsatu, ak mboolem jabatu Serigne Abdoul Ahad gépp. Jërëjëf sëñ Fallou, ni nga ko waxee rek, ñun dey dañuy delloo njukkal, di jéem a delloo njukkal, jéem a delloo njukkal sax lañ koy wax, ndax bañ juddoo ba léegi ci lii rek lañ ne, muy jàng xasida. Suñuy waajur xiir ñu ci, yar ñu ci, ñu dem ba yàlla may nu ak njaboot goo xam ne ñi ngi jéem a topp suñuy tànk. Ñu itam war nañoo layal loolu, jéem cee sant yàlla. Moo waral ñu wut barab boo xamante ni dañ faa fas yéene daje ak sunu njaboot ak sunuy soppe ak ñi nga xam ne lu mel ne loolu ñor na leen, di fa tàggatu, ndax sëñ Tuubaa tayam ju ne day gàcceel démbam, ndax ujadidu shariatul mutahara waaye inshaa wal xaqiqatul munawara, moom beesal rek moo ko tax a jóg. Kon yoon wi saa su ne day gën a bees, lépp di gën a yees, lépp di gën a soppiku, di gën a tegu ci yoon. Moo tax lii nu yàlla xiir muy njàngum xasida am na fu mu nekkoon, foofa baax na, ndax lu baax la, lu pëseefu la, waaye war naa mën a gën a baax. Ñun nag ñu am ci ay xalaat fas ko yéene jëme ci ndaw ñi, moo waral woote bi. Ñu bëgg képp koo xamante ne bii ne def lu baax, am nga xalaat bu baax wala xalaat bu rafet, ñi ngi lay woo ci lii nga xam ne moom la ñuy dëgmal nii, di ci sàkku sa xalaat ak sa ñaan. Ñun daal bëgg nañoo liggéeyal Serigne Touba ci xaside yi, def ko ci ndaw ñi. Liñ def ci ñun bañ agsi fii, ñu fas ko yéenee delloo njukkal, def ko ci ndaw yi. Am nañu nag barab, barab baa nga ca Janatul Mahwa ca Baye Fall ga. Incha allah am nañ pas-pasu teg xeer wi, tàmbali liggéey bi. Liggéey ba itam doon liggéey boo xam ne liggéey bu ñu cof la.
Bu ñu fonk la boo xamante ne bii ne jox nañ ko cër bu baax a baax. Fas nañ yéene daal mu doon barab bu taaru boo xamante ne bii ne li mu war a am lépp da koy am. Dana am studio d'enregistrement, dana am lépp loo xam ne méngoo na ak moom, dana am salle de conférence, dana am ay barab yoo xam ne tàggatu rek moo fa tax a jóg, dana am ay dëkkuwaay, dana am daaray alxuraan, dana am jàkk ju ñuy jaamoo Yàlla di fa jullee julli juróom. Loolu lépp prévoir nañ ko ci plan bi. Ñun nag ki nga xam ne moom la ñu duppee, nga xam ne kooku mooy daara, mooy jëmmi daara, maanaam moom jëmmam rek ku ko xool mbaa nga roy ko mbaa nga déglu ay waxtaanam, da ngay am lépp lu daara soxla, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Moom la suñu xel daj ñu tudde ko barab boobee, di jël lépp di ko teg ci loxoom itam, di ñaan Yàlla ci ndimbalam li nu yéene ci suñu xol mu gunge ñu, gàttanuñu ban àggale ko foo xamante ni dana kawe suñ njort. Maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Di yëkkati sunu kàddu ci turu Sëriñ Alxasan Doom mi nga xam ne moo jiite soppee Sëriñ Abdou Lahad Diouf yi. Ci kàddoom la ñuy yëkkatee sunu kàddu ñun. Di woote ci woote bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad Diouf moom mi nga xam ne mooy sunu jàngkat ci yoon wi. Ne ñu ngi woo mbooleem soppeem yi nga xam ne ñoo nekk Touba ak li ko wër ci bis bi nga xam ne mi ngi koy dëgmal, muy tegu xeeru daara Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, di ko amalee ca Baye Fall ga. Di ci woo góor ak jigéen, mbokk yëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina nag jàngalekat alxuraan yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi waaye di ay soppee Sëriñ Abdou Lahad. Di leen woo ci am njàngum alxuraan ak xasaayit, gunge ko bis bi, waajalee ko ko, di ñaan sunu borom yóbbuñu ci ak jàmm. Di sàkku ci mbooleem soppe fu waaye mën a ne ci Touba ak li ko wër, di ci sàkku seen ab teewaay yéen ñëpp, te ñu teel a ñëw fexe ba gan ñi ñun ñii ñu fekk ñu fa te bàyyi ñu fa. Di ñaan liggéey bi ñu ànd ak Sëriñ Abdou Lahad Diouf, sunu borom defal ko ci ndam, mu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim te àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ñu àgg ci bisu ubbi ga ak jàmm ci barke alxuraanu karim. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne ku tàmbali mu àgg moom la soob. Sëriñ Abdou Lahad, ñi ngi lay ñaanal nga àggali ci alhamdulillahi rabbil alamin te ñu fekk lépp barke alxuraanu karim.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Galass Sylla ci kàddu yu am solo yi, waaye jërëjëf Sëriñ Fallou Ka muy wax ci turu soppe yëpp. Di sant bu baax Sëriñ Amsatul Mbakke moom Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moom la ñu teew ci këram, di rafetlu taxawaay bi nga xam ne am na ko ci réew mi, am ko ci yoon wi, te taalibe yëpp seen xol sedd ci guy. Di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ni ñu ko waxee rek, bis baa ngi noonu, muy bis boo xam ni le 3 juin la 2021, fii fi Touba, fii nga xam ni mooy Jannatul Mahwa ci péncum maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni bis ba mooy alxames ji nga xam ni moo sës ci màggaluk Cheikh Abdou Lahad. Tegu xeer wi nag 9h bëgg nañ mu fekk fa ñëpp, ndax ci la njàngum alxuraan mi di tàmbali. Waaye xam ngeen ni 11h30 incha allahu rabbi lañ war a teg xeer wi ci teewaay Sëñ Amsa mii nga xam ne moom la ñu teew fi këram. Kon Cheikh Abdou Lahad nee na képp koo xam ne alxuraan yitteel na la, xasaayid yitteel la, mi ngi lay woo ci bis boobu, rawatina wëllëre yi ak am di jàmm yi ak soppe yi ak mbokk yi ak ñi nga xamante ni ñëpp Cheikh Abdou Lahad am lante na ak ñoom, mu am lante ak ñoom ci Ndakaaru ak diaspora bi ak fépp foo xamante ni doomu aadama nekk na fa. Alxuraan nag mooy loo xam ni wax nañ ni loxo ak loxo moom rek nga ko daan def sa diggante ak sëñ bu mag bi. Boo yoree alxuraan jub ko loxo sa loxo ak loxoom. Xasaayid mooy li nga xam ne mooy karaamaam, moom la waxoon ni mooy léppam. Kon ñaar yooyu rek moo fay am, muy daaray alxuraan, ñu dafa jànge alxuraan, di fa jànge xam-xam ak bépp xam-xamu diine boo xamante ne nit war na koo xam, daara ja dana ko jàngale. Xasaayit it dinañ la jàngal xasida, jàngal la daaj bi, jàngal la lépp loo xamante ni méngoo naag kuy war a toog yor micro di jàng xasida ak yeneen ak yeneen yu ñu fanaal yoo xam ne lépp su ko nit ki xamee dina ko jariñ ci àddinaam ak yeneen yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad wax na ko. Kon daara jaa ngi noonu, loolu lan fa nësër, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ni ku tàmbali rek mu yeggaleel la, Yàlla na ko yeggaleel ci barkeb Serigne Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di am kàddu yu gàtt rek yu ñuy wax ngir soññi bokki taalibe yi, mu jëm ci liggéey bu rëy bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad Diouf da koy defal sëñ Touba fii ci Touba, dëkk bu seddam bi, waaye tudde ko sëñ Abdou Lahad. Li mu ubbee léegi rek dafa am solo, ndax sëñ Touba moo ciy digle Ñu tabaxal ko école boo xam ni day dindi ak réer, day dindi coono ak njàqare àdduna ak àllaaxira. Kon loolu rek doy na xel. Sëñ Laat nag dafa mel ni dafa sof ca loolee, ndax boo defee, boo dee jànkatu xasida ba noppi taxawal daara joo xam ni da nga cey jàngale loolu, te daara moo war a jiitu jàkka, ndax moo lay xamal Yàlla, xamal la yonente bi ba nga mën koo jàmm. Te alxuraan ku ne xam ne kàddug sunu borom la, waaye xasida itam kàddug Sëriñ Tuubaa la. Te boo jàngee ba xam, boo dee jàng xasida dana mën a yóbbu fa nga bëgg àgg, ndax xasaayidi qaa'imatun maqaama cheikhin maraqin yahbul maqaama xatiya toosile man xubala bi xayri xalwatin wa yakfi kulla. Kon nag Sëñ Abdou Lahad, bu fekkee da ngay jàngale xasida di ko jàngal taalibe yi ngir indi yarub démb ak jàngale bu démb, dafa am solo. Sa turandoo bi mu fi jógee dafa woon jàngale képp yëpp enregistré seeni xasida ngir bañ mu raaf ba def ko daara kamil. Kon soo jógaatee nag def lii, day mel da ngaa sof ca loola. Kon nag loolee nga sof tamit liggéeyub Sëñ Tuubaa, maa ngi ñaan ku dib jullit, ku dib taalibe, te Sëñ Tuubaa ñor la, xasida ñor la, bëgg lu baax ñor la, nga def ci sa kéemtalaay kàttan, te xam ne boo ko defee Sëñ Tuubaa nga ko defal, te Sëñ Tuubaa lay fay. Kon sëñ Laat, ñi ngi lay sant ci lii nga def, tudde ko Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne ab yëngoom ak dalam yëpp alxuraan xasida la woon. Kon yàlla na nga sànni te jam te lare, te képp ku fa dugg xam, te képp ku fa xam itam jariñu tey ëllëg. Yàlla defal leen mucc, àggale liggéey bi ba nga sumb yu baree baree bare. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci def gi nga ko defee fii. Boole nga ma ci boole lu ma safoo la, lu ma neex la, ndax bëgg lu baax kuñ ko defee ci yow rek bëgg nañ nga jariñu. Kon nag jariñu ko nga bëgg, nga bëgg te bëggal ko sa bopp, bëggal ko ndaw ñi, yàlla na ko Yàlla jaxal. Jàng xasida yi bari na lool, waaye cër bi nga ma jox nag neex na ma lool. Ñu tëddal Sëñ Abdou Lahad, nga ñëw ci sama kër di def lu baax, woote ko fi, kon awma sag pay. Maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal ak ñi nga àndal ñëpp, saa borom defal leen ndam, àggal sa liggéey ba nga sosaal yeneen ci barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a dégg kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ Fallou Ka, muy woo soppe yëpp, moo xam muy soppe bu nekk Touba wala bu nekk lu génn Touba, ak soppe yi nekk ci bitim réew. Képp koo xam ne boo déggee daal kàddu sëriñ Abdou Lahad Diouf muy jàng xasida neex na la, xamal na ci lañ la boole. Waaye dégg sëriñ Moustapha Kane ni mu yaatale woote bi, wax bis ba, waaye dégg nag kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ Hamsatul Xadim mi nga xam ne moom la ñu dara jaale bis ba, jox ko muy teg xeer wa. Te liggéey bii di liggéey way juróom wa di Cheikh Abdou Lahad Mbacké, nga xam ne moo fàggul sëriñ Touba Xaadim Rasul këru téere fii ci daa ci Touba. Moo lu bari ci xasida yi sëriñ Touba yi, mbindi mag ñi mu bañ ñu fàtte ko, waaye daaji mag ñi it mu bañ ñu fàtte ko, tax mu defar lu ay band, bind lu ay téere, teg ko fa, ndax ku dikk xam ne mag ñooñu ñoo fi nekkoon. Moo tax tey jii ngay dégg sëñ Joxaane, di dégg sëñ Siise, di dégg ñeneen ñi ci des ñëpp. Loolu moo tax nag sëriñ Abdou Lahad Diouf am yéene ci daaj yooyu nga xam ne nekkoon na fi nag, mu wutal ko nag école de formation boo xam ne ku ci génn rek, daaj boo bëgg rek des na la ko mën a daajal. Te li ngay jàng, moo xam muy sëriñ bi wala taalibe bi wala baas wala ci ab am penc, ku ko dégg da nga ca mën a jariñu, xam la ci sëriñ Touba wax. Kon nag liggéey baa ngi noonu, képp koo xamante ne bi daal la nga am sëñ Touba am na ca wàll, ña nga la cay tàllal loxo ca di la ci séentu. Képp koo xam ne nag bëgg nga ci ak leeral, mën ngaa woote ci numéro téléphone bii di 77 555 56 15, 77 555 56 15. Bis bi ñuy teg xeer wi alxames lay doon, 3 fan ci weeru tubaab, bu ñu nee suba la màggalu Cheikh Abdou Lahad, bu 11h30 jotee ca Jannatul Mawa, jàkkaarloo kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi fay séentu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بها يزول الأذى والجهل والكبد.
بالمصطفى لي بنى
القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد.